Day féexal xol yi rek. Mi ngi féexal xol yi, gars yi di bëgg. Di ko ñaanal mu yàgg fi rek. Ñu koy dégg fu ne.
Amiin.
Jàppal rek te bàyyi. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Si barki Sëñ Fallou, màggal bu ñuy dem. Di la ñaanal ñu lay dégg fu ne.
Amiin.
Yàlla da koy def.
Ban màggal, ci ban màggal lañ jëm?
Si màggal bu mag bi.
Fan la?
Touba.
Ah, ok.
Jaar péage.
Jaar péage.
Waaw.
Thioune, liggéey bi nga commencé liggéey, est-ce que boobu léegi ni amoo ci benn jafe-jafe?
Waaw.
Man nit woo la, menacé la, wala nit nga def ak nit ba pare, après jëlee ci ak rëccu.
Non, moom nag wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, mosuma cee woon nit am ci benn problème. Benn woote daal laa xam moom xaw ci muy bu bay peex bi. Te si ma ko jaaree sax yow. Ndax boobu problème mooy bi ma woowee mbay peex dafa xawoon a tiit. Ndax da ngay ma ko laaj. Léegi affaire bi li tax yow bi ma woowee sama xel dem loolu mooy mbay peex bi ma woowee pare ba wax ko waxi ren, dafa am benn commandant bu mu woo jox ko sama numéro. Commandant bi damaa woo ne ma: "Salaamaaleykum, yaa doon laaj mbay peex ay rein?" Man ko: "Waaw." Mun ma: "Yow la kan?" Man ko: "Man la Thioune Brick." Commandant bi toj ree ne ma: "Mbay peex moo ma jox sa numéro, mais comprendre bàyyi ko ci biir ndax man maa ngi lay suivre." Léegi ne ma nag mi ngi ma ne ma woo naa ko nag ba mu ne ma booy bi dégg naa Touba la dëkk, mais joxoon numéro commandant bi nekk Mbàkke. Léegi nag jox naa ko si numéro bi, mais kooku dina la woo, mais xam wax naa ko ne ko Thioune la, amul problème. Léegi nag moo tax diggante boobu yow ci ma woowee.
Man li bi man woo bi ma la woo dafa tombé quoi.
Dafa tombé. Fekk boobu Oustaz Mohamed moom xam na ci lu bari, ndax moom woo naa boo ko ba mu jot a woo Abdoulaye Mbaye Pekh di ci waxtaan ak moom.
Pour wut jàmm.
Waaw, pour mu dal quoi, naan ko Thioune la nii lay def gars yi ak yooyu noonu. Léegi nag xam naa moom moo la jaay pour nga woo ma.
Non, moom jaayu ma la de, moom ci moom. Dañu waxtaan rek nekk ci rajo bi direct, ma ne ko wool ma ko, wool ma ko, ma ne ma daaneel ko comme ni muy daanelee gars yi. Mais yow gis nga yëg-yëg bi nga am. Man bi ma la wooyee ni la colonel Samba la xaw ma. Am na yëg-yëg boo am. Est-ce que xam nga yëg-yëg boobu la gars yi am heure boo leen woowee?
Waaw, xam naa ne am naa ci yéem ndax damay toog ba ci yàgg. Ma santaat ndax li may def muy appel yi. Am si ñoo xam ne dañ daan naan Thioune bi day complot ak gars yi di leen woo. Ñenn ci sénégalais yi dañ ko daan wax ndax nee nañ Thioune muy jàppee gars yi dafa yomb. Léegi nag moo tax bi ma jàppaatee, ñu am na waa joo xam damaa woo ne ma maa ngi doo gëm li yow li ngay def réalité la, ndax bi la Cheikh Sarr jàppe ak fi mu la fekk. Ma ne ko nit lii may def amul ku mënta jàpp, ndax man bi may jàpp Cheikh Sarr damaa jàppee foofu, damaa woowee foo xamante ni daa fekk boobu am lu sama xel doon travaillé ci mbay peex ak ci mu doon jox. Yaa ngi dégg? Mun naa man ko man nag képp ku may woo rek noonu laa lay woowee. Damay dégg ñu ne kii am na nangam, wala nga woo ma ne ma kii ma lay woo def na nangam, def na nangam, woo ko. Ma jaar ko foofu. Léegi doo ko fa jaar, loolu mooy war ma jàpp la.
Donc d'habitude nit ñi ñoo lay boole ak seen i xarit ak seen i jegeñaale.
Waaw.
Parce que Pape Ablaye Mbaye Peex bi ma la jàppee yow da nga yaa ngi naan sëriñam ci boppam.
Sëriñ, waaw.
Moom moo ma jox numéro, waaye man dinaa woo sëriñam.
Waaw, dinaa woo parce que li ci ëpp maaraam Mbàkke Mbàkke ñoo ma jox ay numéro. Dañ may jox ay numéro, maaraam ay kilifa yu mag nañ may woo di ma jox ay numéro. Di ma leen tooñ loo. Ba ci seen numéro taalibe sax am ñoo xam dañ may jox seen numéro taalibe di ma la woo di ma tooñ. Am ñoo xam dañ may jox seen numéro soxna. Am ñoo xam dañ may numéro jox seen numéro jëkkër. Am ñoo xam dañ may jox seen i xarit pour ma woo leen.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax gars yi moom dëgg Yàlla moom liggéey bi daal xam naa ne ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, parce que
Mais ci kanam tuuti, ci kanam tuuti, waaw, parce que waaw, ñëwal.
Waaw, parce que jóge na bi li taxoon bi ma jógee fi dem Dubaay. Def jóge naa fi ñi patron dem yóbbu ma Dubaay, ma def fi appelé comme yow fay def.
Ndax métier bi.
Waaw, ndax Dem naa ci Dubaay di ci woo gars yi comme appelé comme ni ma doon defee Sénégal.
dem nga ci Dubaay.
Noonu laa fa demee di fa jàppee gars yi nekk Dubaay.
Mais appel yi ginnaaw Dubaay bi nga xam ne yóbbu na la fa. Ak lan la appel yi jural?
Waaw, appel nag moom mu dëgg Yàlla li ma jural bari na. Ndax am na beneen Am na beneen société bu ñuy wax seen kër googu.
ak appel yi.
Isaa yi nii.
Waa jëlul tudd société bi. Neel société am na société yu la engagé rek.
Benn société boo xamante ni. Yaakaar naa Pawlish mi sax dem nañ.
Dem naa fa, dem naa fa.
Waaw, dem na fa.
Dem naa fa.
Jot nañu waxtaan moom ne ma ñoo yóbbu Pawlish. Waaw, jot nañu waxtaan ak moom ba isaa yi defar nañ ma sama visa ba duggoon nañ lépp ba sotti na, xam naa màggal gi.
Am nga visa nii?
Waaw, màggal gi moo fi tee moo tax jotagum.
Waay waay, tàccu leen lii waay. Yow
Cheikh, xanaa xamoo liggéey kenn doo caaxaane, ñoo yóbbuwoon.
Ñoo yóbbuwoon.
Waa kër
ñoo yóbbuwoon kii Pawlish.
Non, bu leen tudd turu société bi, yéen wax leen rek ah.
Xanaa xamoo liggéey, Cheikh. Kenn du ko sàggane.
Dëgg la.
Liggéey bu la jigéen am àdduna, liggéey bu la jigéen day neex. Man li tax Cheikh ma moom dëkk bi. Te Yàlla dafa def ni du ma xeewi ci àddina parce que li may def dama cee seeteel bu waxi dof yi may def. Dof bu ñëw dama ciy fekk ci.
Dof?
Dof bu ñëw dama ciy fekk ci.
Non, dof moom fi dof yi ban kan moo fi def na Pawlish?
Non Cheikh, dof bu ñëw dama ciy fekk, xamuñu ay dof normal lañ tuuti dof. Lu dëgg. Waaye ñun boo ñu xoolee xam nga ni Cheikh ñu ngi soog am nag kii naataango.
Madame Ndiaye banque islamique. Madame Ndiaye banque islamique, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, suñu jigéen boobu ñu ngi nuyu suñu yaay.
Te moom aw ma compte.
Mais yow Non, yow amoo compte.
aw ma compte. Waaw.
Yow di nga am compte léegi bu ñu génnee fii. Mais yow boo toogee bëgg a jàppee kii sa nawle, yaa ngi jub parce que Youssou Ndiaye mii mi ngi def ay guichet fermé.
C'est normal.
Benn. Beneen bi ci tege, àjjuma ji ñu ñëw. Am na soirée bu mag Youssou.
Waxal ak kii ne ko yow man damay def ay guichet fermé.
Soo bëggee ay woy seetil Youssou Ndiaye.
Ay woy, Cheikh Youssou, dañuy waxtaan ay dañuy man daal man daal Cheikh.
Youssou ñëwal. Youssou ñëwal.
Soo bëggee ay woy seetil Youssou Ndiaye doomu Faas mu béggal la njógu looy wax si loolu foy fël la.
Bu bëggee ay woy seetil Youssou Ndiaye.
Seen kumba seen yaa ngi béggal xale yi njógu célibataire yaa ko woy.
Youssou Ndiaye, Youssou yaa ngi yëngal xale yi Sénégal.
Man de bëgg naa la njóogu sama waay nga bul tiit bu ragal aar bi kenn moomu ko ku ne day bay waaram yaa jàngal xale yi loolu laa waxoon Pape Diouf keroog.
Youssou Ndiaye, Youssou. Xanaa xamuloo ni way dafa am, wayantu dafa am, wayandoo dafa am. Youssou Ndiaye. Sama waay nga cugli njiglaan njuglaan saale njaajaan njaay alburey samaam.
Li mu mara mara ndooy.
Nanu baale Youssou Ndiaye jibiri di mini di mini Youssou Ndiaye ñëwal.
Jar nga ma weeru waay jar nga ma kaaraange xalaay lange si Seex Saar la ñuy lange.
Waaw waaw.
Yaay doomu yaay Alima Njool seex bu yàlla faale. Man de bàkk naa la lu tax mu bëgg la dangaa gëm sa bopp saareen bi.
Waaw waaw waay tàcc nañ li waay. Pawlish de mi ngi waay waaye mënul li nga def nii.
Àddina.
Mais non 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 non, Pawlish yaay sama mbokk nag mais.
Àddina. Cheikh li tax kii. Nga ne Cheikh.
Barke yonent bi non mais léegi xam nañu def.
Waaw.
Ndiogu yow di nga play, Ndiogu dina play back léegi incha allah. Mais Ndiogu. Léegi yow li nga def ak pello bi nga def ak Youssou.
Waaw.
Léegi.
Non, day def kay duo trap.
Déedéet non defal.
Non, man ba waaw.
Yaa ngi daw de, yaa ngi daw de.
Man day def duo.
Non, yaa ngi daw, yaa ngi daw.
Pare nga bu duo ah.
Waaw oui ma yaa ngi way muy way léegi. Pawlish Mbaye.
Nga njembaak wali mata. Guy ganis naay.
Ndeysaan.
Ngañ dembaak wali njaay. Ature.
Ngay dem baax wali mata mbër bu bëre dangay daan ni ku bëre daan wali yaano.
Waliyaane waliyaane.
Booy way dangay yëkkati sa voix. Way kenn du ko foowe way way du caaxaan way.
Youssou Ndiaye.
Man de bàkk naa la doomu yaay Waly Seck.
Doomu Medina.
Lu tax ma bëgg la papa Waly Man Medina laa yoroo.
Pikine laa juddoo. Pikine laa màggee.
Medina mooy Medina Noora.
Pikine la nu jàngee fa la ñu fekk mbaa.
Man Medina laa juddoo Gueule Tapée Fass Colobane laa yoroo.
Youssou Ndiaye.
Dëkku mag da baax.
Soo tegee mu fees.
Loolu yàllaa koy def si xolu jaami kenn.
Soo waxee mu fees.
Man su ma waxee xale yaa ma bëgg.
Parce que ni nga bindoo la.
Bul wax loolu.
Non Cheikh Sarr yaa ko tooñ tey.
Bindu xar.
Yow tamit xar ngay dundee.
Bindu muus.
Man duma sa maas.
Bindu petit cola.
Ma jaaga may sa joor yaay. Yow Pawlish demal naan café te tëddi.
Youssou. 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 C'est ça.
Léegi.
C'est ça tu vas
Léegi ndeysaan li ñuy def yëpp nag.
Waaw.
Kenn rek ko waral.
Waaw.
Ginnaaw yàlla ak yonent bi li ñuy def yëpp. Di xëy di liggéey di wut di daani doole di ko wuti di ko jaayante. Ñii rek ñoo tax ginnaaw suñu bopp. Suñu ndey ak suñu baay. Teral suñu ndey ak suñu baay rek ko war.
Ndeysaan.
Parce que tey jii Youssou Ndiaye mi ngeen di gis. Barki dem ba gis ngeen vidéo bu am solo bi mu def. Mu dem liggéey ba am somme. Dem def guichet fermé. Fa mu doon jouer. Ca
Di nuyu Kumba Gueye séeri Nino.
Waaw.
Jox mu bootam rek may tëgg sama yaay jooju.
Barke yonent bi xoolal.
Yaay Papa Jibi ak yaay Bamba.
Dem jouer ji am xaalis.
Ak Khady Seck mi kaa defee.
ba Fekk yaay mu toog mu jox ko. Kooku xam nga ni kon li muy def ni bëgg na ci teral ndeyam teral ci ay baayam. Pawlish Mbaye mii. Dañ koy gis yaayam ji ca Mbuur ñàkkul dara. Waaye xam naa cuunit toor fa kàlla moom ma nga ci. Waaye kii di Njoogu Mbaay. Tubaar fa kàlla moom xam na cëru yaay ndax dafa way yaay nañu play back loolu Njoogu.
Waaw, loolu dafa nice.
dikkaat. Ay ca coo joo ñëwal.